Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag dañuy ñëw ci bu ñu accepter sa monétisation comme chaîne bi. Léeg-léeg nga ak YouTube option bi mu lay jox par défaut, léeg-léeg mën na bañ a monétiser vidéo yëpp. Pour mu wóor la, surtout bu fekkee peut-être da nga am vidéo am bëriwul, loolu di nga ko mën a contrôler. Mais exemple bu dee chaîne boo xam ne vidéo yi si nekk mënoo koo topp di ko xool benn par benn, li gën a simple mooy nga def option wu monétiser vidéo yëpp. Te loolu fi nga koy mën a defee mu efficace mooy da ngay ñëw après nag dinañ ñëw ci li nga xam mooy super chat, super sticker bi ak merci bi ak yooyu, voilà. Ba mu des merchandising, parce que merchandising dafa xaw a gudd, defaloon nañ ko vidéo boppam, parce que moom day laaj nga génn YouTube dem configurer ci beneen plateforme, et cetera et cetera, soo ko ñëw relier ko ak YouTube, voilà. Mais yeneen option monétisation yi ci des dañ ko bëgg a tënk ci vidéo bi, muy option monétisation après acceptation monétisation, voilà. Léegi li ngay def mooy da ngay ñëw clic coché fii, da ngay ñëw contenu wala vidéo, voilà, nga ñëw coché fii. Soo coché fii, automatiquement dina la ne 30 vidéos yi feeñ, parce que xam nga YouTube comme ni nga ko xamee, bu ñu wàccee ni suuf page YouTube nii, gis nga 30 vidéos lay sélectionné par défaut. Soo bëggee mu sélectionné 10, yaay cliquer flèche bi, nga ne 10 rek laa bëgg mu génn wala 50 laa bëgg mu génn, mooy maximum li muy affiché par page 50 vidéos la, comprendre nga, voilà. Léegi nag moo tax toujours moo tax mu boo sélectionné, cliquer ci kaw comme nii, mu lay defal 30 vidéos yi nekk ci page bi yëpp sélectionné na ko, YouTube sélectionné na ko. Mais da nga naan ko noonu, man lépp laa bëgg. Nga ñëw fii, nga cliquer tout. Soo cliquer tout, di nga YouTube defal na la ne toutes les vidéos sont sélectionnées, yi nga gis ak yi nga gisul yëpp YouTube sélectionné na leen pour modification yi nga war a def ci vidéo yooyu yëpp lay dem yi nekk sa chaîne, voilà. Léegi nga ñëw fii, ñi nekk privé ak ñi nekk public nag yëpp, voilà. Nga ñëw fii, nga cliquer fii modification. Boo cliquer modification, après nga daal di ñëw fii monétisation. Xam nga lii defoon nañ ci vidéo mooy action groupée. Waaw, ñu ko bëgg a seetaan pour xam nan la ñuy defee action groupée, bu ñu tàppee action groupée wala dañ la ko defal ci i bi nekk ci angle vidéo bi, incha Allah ngeen mën ko xool foofu, suivre ko, wala ngeen tàppee rek action groupée YouTube en wolof, waaw, vidéo bi dina génn. Léegi ñu ñëw fii monétisation. Bu ñu cliquer monétisation fii, gis nga par défaut defal na la activé. Li ngay def rek mooy après nga ñëw fii, nga cliquer fii, maanaam modifier les vidéos. Soo cliquer modifier les vidéos, nga daal di confirmer: je confirme les implications de cette opération, maanaam nga ne d'accord nga ci lii ngay def la, yaa ko bëgg a def, du par erreur. Boîte de dialogue toujours presque loolu lay jariñ. Da ngay bëgg a def dara, ñu indil la ko pour bu fekkee da nga kaa foofu sa loxo doo ko feloon wala dara te yëgoo ko, loolu bañ a def boppam, loolu lay jëriñ rek, voilà. Ñu coché fii, bu ñu coché, ñu def léegi modifier les vidéos. Gis nga day nekk en cours, mi ngi nii, ñi nga modification des vidéos mi ngi en cours. Léegi nag nekkul da ngay toog ci page bi di xaar ba en cours bi jeex, non non, lii liggéey interne bu YouTube di liggéey la. Moo tax après mën nga génn dem defi la ne li ngay def, dugal sa vidéo, liggéey sa beneen liggéey. Heure bu jeexee moom dina mat, dina continuer boppam. Moo tax duñ ko xaar, dañuy dem ci yeneen option yi ñu leen doon wax. Dañuy ñëw fii monétisation. Léegi nag YouTube dafa commencé di ko def revenu, voilà. Revenu am na sax ñoo xam ni leneen lay bind, ay gain ak ay may, mën na wuute, mais li ci am solo mooy symbole dollar bi, mooy monétisation. Ak terme bi, terme bu ñu mënti utiliser, c'est la même chose, voilà, parce que selon chaîne yi da ngay gis terme yi day wuute. Bu ñu ko cliquer, gis nga page bi la ñu ubbil. Bu ñu ubbilee page bi, action bi ñu doon def sànq muy monétiser vidéo yëpp moom moo nekk partie bi, voilà. Moo tax ji nga defal na ne activé, loolu def nañ ko ba pare. Léegi beneen lañ ciy toppal mooy bi nga xam ne mooy annonce de flux, mooy léegi ku am nga possibilité monétiser ay vidéo short, mooy li ñu doon def ci vidéo yi la passé doon ko wane. Ñu ñëw activer ko, ñu cliquer fii commencer, ñëw fii lire les conditions. Bu ñu ko defee, ñëw fii après option 1 bi, ñu cliquer fii lire. Boo cliquer lire, nga daal di wàcc ba ci suuf, nga daal di cocher fii wane ne d'accord nga si, daal di def accepter, signé nga contrat boobu. Nga ñëw ci deuxième partie bi, cliquer fii, wàcc ci suuf, accepter fii conditions yi, cocher ko fii accepter, daal di def accepter, comprendre, daal di cliquer fii envoyer. Boo cliquer envoyer, léegi dina la wan ni maanaam activé moo si des, mi ngi nii. Léegi nga ne da ngay activer short yi, monétisation short, nga wàccaat ci suuf ba léegi, voilà, wàcc ci suuf, def ni accepter nga conditions yi pour monétisation short yi, defaat fii accepter, voilà. Léegi boo gisee ñu daal di demaat léegi ci li nga xam ne mooy suñu aperçu pour option monétisation yëpp, voilà. Gisal defal nañu short yi, léegi moom te activé nañ ko, jeex na. Ñu ñëw ci ban bi si topp bii, comme moo si xaw a gën a gudd tuuti, moom la ñuy mujjee, muy souscription. Ñu ñëw ci super thanks, muy super chat, super sticker ak super merci. Waaw, ñett yooyu la boole. Léegi ñu cliquer fii. Bu ñu cliquer, léegi-léegi nga cliquer nii, nga xaar tuuti rek, page bi sélectionné boppam, maanaam page bi rechargé boppam, ñett yëpp daal di bleu.
Mais comme cas bi, gis nga, cliquer nañ mais deful dara. Léegi lu ñuy def kon, dañuy ñëw cliquer bii, xaar. Léegi la nga cliquer benn, ñetti bleu ndoo. Léegi nga cliquer benn bi, ça dépend ci YouTube rek. Voilà, ñu activer deuxième bi, xaar, chargé na. Voilà, ñu activer troisième bi. Bu fekkee YouTube sélectionné lu ko boppam, yow yaa koy sélectionné. Lu tax? Parce que ñett yëpp, benn bu ne dafa war a bleu pour wane ni am option yi dina feeñ ci say vidéo, nga mën ci gagner xaalis. Voilà, léegi bu ñu jógee foofu, ñu ñëwaat ba léegi aperçu. Bu ñëwee aperçu, léegi xam nga super merci bi activé nañ ko, mais gis nga yaa ngi feeñagul fii parce que dafay laaj YouTube activé ko interne, di activation interne moo tax feeñagul fii. Mais ñu bàyyi ko en attendant. Ñëw fii souscription. Souscription mooy comme nit ñi mën a am option wu yaa xam dañ la bëgg a jàppale. Mën na nekk loolu, mën na nekk tamit ngay def formation yoo xam ni ku koy seetaan da ngay fay. Waaw, mën nga ko utiliser pour commercialiser ay contenu. Voilà, loolu yëpp mën na nekk. Ñu démarrer ko, ñu cliquer fii commencer. Bu ñu cliquer commencer, léegi ñu ñëw cliquer fii découvrir les étapes suivantes. Ñu cliquer ko. Bu ñu cliquer, gis nga indil nañu option yu bari. Gis nga war nañu ni maanaam 14% moo demagum parce que cliquer nañ. Waaw, fii dafa war a fees. Léegi vidéo bi la ñuy expliquer détails yi ni mu war a demee. Voilà, ñetti étape la, moo ngi nii, ñeent, waaw, ñeenti étape, 1, 2, 3, 4, waaw, ñeenti étape. Voilà, ñeenti étape parce que yokk nañ ci benn. Gis nga étape bi mooy bu njëkk bi, après ñu ñëw ci deuxième bi, après ñu ñëw ci troisième bi, après ñëw ci quatrième. Voilà, léegi étape bu njëkk bi la ñuy ñëw, moo nekk nii. Ñu def commencer. Configurer l'offre, maanaam ñaata nga bëgg a jaayee. Léegi nag dañuy def lu simple, option bi ñu YouTube defal par défaut, parce que YouTube bi mu la defal par défaut dafa jàpp ni moo gën a dëppoo ak zone bi nga nekk. Loolu la day xool selon niveau de vie wu dëkk ba ak ñi fa activé gum li nga xam ne mooy souscription, ñi si gën a bëri ban moyenne lañ def. YouTube proposé la loolu. Kon léegi YouTube yi ñu proposé nii, waa daanaka mën naa ne mën nañ koo jël parce que du soxla ñuy def suñu yëfu bopp. Voilà, ñu wàcc ci suuf. Bu ñu wàccee ci suuf nii, léegi bu ñu xoolee option bi mooy bu njëkk bi. Voilà, mooy niveau 1. Niveau 1 bi lan lañ defal? Maanaam 750, maanaam mooy niveau 1 bi. Ñu ñëw fii, lan lañ defal fii? Niveau 2 bi, niveau 2 bi 3000. Ñu ñëw fii, lan lañ defal? Niveau 3, niveau 3 bi 15 000. Waaw, baax na noonu yaakaar naa. Voilà, léegi mu ñu cliquer fii suivant. Bu ñu cliquer suivant, mu indil nag pour ñu modifier tur yi. Xam nga daf ko defal niveau sans nom 1, niveau sans nom 2, niveau sans nom 3. Soo ko changé wul, du la bàyyi nga jàll parce que da nga ko war a personnaliser. Ñu cliquer fii modifier. Suñ cliquer modifier, ñun bii niveau bi lu ñu koy tuddee? Niveau argent lañ koy tuddee. Voilà, argent lañ koy tuddee. Voilà, wala mën nañ koo def argent. Voilà, bindee ko ni argent, maanaam comme si dañ koy def comme compétition yi rek, kenn tuuti les médailles bronze, médaille argent ak médaille or. Ñun nag fii dañuy commencer médaille argent, médaille or, médaille bronze. Non, ki astafurlah, diamant. Noonu lañ koy defee, argent, or, diamant. Waaw, ñetti option yi lañuy jël. Ñu cliquer fii ok. Cliquer ok, gis nga argent mooy ñu joxe 750. Ñi nga xam dañu bëgg di participer, jàppale chaîne bi, joxe 3000. Ñu def nii modifier, ñu ñëw fii, ñoom niveau or la ñuy am. Voilà, or. Voilà, or la ñuy am. Ñu def ok. Buñ neex tam nga def ko gold. Xam maa def or, xaw a or nag bind bi dafa xaw a gàtt, dañ ko def gold quoi, mu xaw a bind bi xaw a gën a kii. Voilà, gold mooy or ci anglais rek. Voilà, benn la, c'est la même chose. Léegi niveau 3 bi ñu changé ko tam, moom ñëw fi modifier. Bu ñëwee modifier, moom ñu def ko moom diamant. Voilà, diamant. Voilà, diamant T. Man nag li si ëpp lu ma koy bind damay juum def D, parce que anglais bi D lay jeexe, dafa may tromper, parce que diamond ci anglais D lay jeexee. Lu si ëpp nag damay bind français diamant di juum di def ci fin bi D. Tey nag moom loolu dalu. Ñu cliquer fii ok. Ñu defee ok, gis nga am na ñetti niveau: argent, gold muy or ak diamant. Voilà, léegi lu ñuy def, ñu cliquer fii suivant. Bu ñu cliquer suivant, lan lañ defal? Am na lu mu d'accordul fii. Voilà, ñu defaat modifier. Ñu defee modifier, ñu xool, dafa am lu ñu fàtte. Muy lan? Muy ci suuf. Ci suuf dañu war a def ay avantages. Mais nag man comme option basique bi la ñuy def, ñun dañu naan avantage bi, xam nga defal nañu, mu ngi nii échange avec vous sur les réseaux sociaux. Maanaam ñi nga xamante ni am nañu option diamant bi, mën nañ discuter ak yow ci réseaux sociaux yi. Benn mu ne dafa am avantage yu mu am. Voilà, mais comme activation basique la ñuy def, duñ defuñu ko activation professionnelle, duñ dugg ci détail yooyu, comprendre. Voilà, du ñàkk rek dina ñëw ci vidéo boo xam ne dañ jël souscription, ñu defal ko, ñu wane koo ko bëgg a utiliser pour jaay ay vidéo wala jaay ay cours, Wala daal vidéo yoo xam ne da nga ko def privé wala nit ñi di ko seetaan dañuy am accès, nan nga ko war a paramétrer. Loolu tam du ñàkk dinañ si ñëw defal vidéo boppam pour mu bañ jaxasoo. Léegi lu ñuy def, option bi dañ koy supprimer comme utiliser wuñ ko, version basique la, ñu supprimer ko. Bu ñu ko supprimer, ñu def OK, suivant. Ñu defee suivant, gis nga jàll na, voilà. Léegi ñu xool argent, voilà. Léegi ñu coché fii, d'accord nañ ci loolu, def envoyer vérification, coché waat mon offre est réservée aux membres ak avantage, n'incite pas à la haine. Maanaam wane daal yow offre yi ngay def, vidéo yooyu ngay bëgg a jagleel say compte, say abonné, say ñiy participer, say souscripteur, ay affaire haine amu ci, ay violence, man dajale woo daal communauté di def yu jalgati, def affaire sexualité wala yu bon daal. Voilà, lu nga d'accord fii ne yow yaa signé ni defoo loolu quoi, respecté que règle YouTube yi, daal di def fii envoyé. Dafay envoyé, xaaral mu dem. Bii nag option bi boo njëkk bi, YouTube après ñoom ñoo koy vérifier pour approbation. Gis nga moo tax gis nga dafay nekk en cours. Bii kese ngay def mu nekk en cours, yi si des moom day dem automatique. Bii mi ngi en cours. Léegi lan la ñuy def? Ñu wàcc. Bu ñu wàccee, ñu ñëw ci deuxième option bi, muy personnaliser les avantages par défaut. Ñu cliquer fii, mooy maanaam yow li nga jagleel say souscripteur, nan nga leen koy personnaliser, comprendre nga? Waaw, loolu la ñuy demander fii. Léegi bu ñu ñëwee fii, soit da ngay bàyyi fii importer mon propre badge, maanaam yow nga sélectionné fii mais nga dugal say image bopp. Léegi duñ def loolu, dañuy def badge YouTube yi doy na, voilà. Comme gars yi joxewuñ lu bari, badge yi rek doy na, ay rafet na, voilà. Mooy noonu. Bu ñu wàccee nga gis ni ci suuf waaw, badge yi lañuy sélectionné, mooy yi ñu YouTube jox pour mu gën a simple, voilà. Ñu def suivant. Soo amee nag yow say badge bopp yoo xam ne yaa ko defar, mun nga dem def say badge bopp, dugal benn par benn, voilà. Ñu cliquer fii suivant. Bu ñu cliquer suivant, gis nga léegi ñu wàcc. Bu ñu wàccee fii, lan option lañ defal fii? Fii da ngay indi li nga xamante ni moom mooy ay PNG wala ay GIF, voilà. Xaaral ñu yegg pour texte bi, voilà. Gis nga ay emoji ngay indi, mu ngi emoji yi nga xamante ay image la yoo xam ne image yu amusante la, maanaam pour membre yi daal am ay affaires yu ñu wuutale, ñi am gold, ñi am lee, ñu am ay image yu ñuy mën a utiliser ñoom selon option bi nga xam ne dinañ ko participer ci xaalis pour mën koy def ci seen ay commentaires, surtout ci live yeeg yu demee noonu, voilà. Loolu la ñuy def. Loolu bii duñ ko mën a sauter, voilà. Léegi lan la ñuy def? Dañuy importer fii suñu image. Ñu cliquer fii, voilà. Bu ñu cliquer, ñu dem si Galsen Tube bi. Image yi itam après mën nga ko defaral sa bopp peut-être sax, xëy na yi après ñu def ko ci. Waaw, man yi laay dugal. Ñu dugal, njëkk ko dugal, naa njëkk ko dugal bii, voilà. Ma ko toppal ordre rek, voilà. Deuxième bi ñëw ko dugal bis topp bu bleu bi. Troisième bi ñu dugal bis topp muy doore bi. Quatrième bi dugal bis topp, voilà. Voilà, yëpp emoji dugg nañ, voilà. Léegi mu ne attribuer un nom à vos badges, maanaam bii ñu def badge bi ñu tuddee ko badge argent, voilà, comme ni ñu def fee rek. Bii ñu tuddee ko badge bleu bi. En attendant xam bañ perte temps foofu, nañ ñëw si bii, voilà, gold, voilà, gold bi ci suuf ñu def platine, voilà, platine dañ ko def noonu rek, voilà, platine. Léegi bi ma tuddee ko, naa ko def diamant rek, voilà, moom tamit, voilà, pour ma am ay différence rek la, voilà. Donte diamant yoru couleur bu bleu, mais waaw, ma diamant tam mën na bleu sax, fàtte naa diamant ay couleur yu bëri bokk la, moom adapté naa, c'est bon. Nañ def option bu simple bi rek, comme la option professionnelle bi après dañ si ñëw. Ñu def fii suivant. Bu ñu defee suivant, def enregistré. Yi pour option ku bëgg a ku gis ne liggéey bi ngay liggéey am na solo, mu bëgg la participer, am lu muy abonné, am daan dina ah man chaîne bi am na solo, naay participer 500, 700 par weer, naay participer 3000 wala 15 000 par weer, mu mën a am ci lu mu sukkandiku pour participer rek la, voilà. Léegi nag bu dee nag da ngay jaayee formation, dinañ mën na gën a xóot loolu, dinañ si ñëw vidéo boppam. Léegi la moo topp, ñu def annoncer le lancement des abonnements, maanaam abonnement yi nga xam ni kat da nga koy def, il faut da ngay lancer abonnement yi, mooy da ngay publier ci sa onglet communauté, sa communauté xam ni yow activé nga li nga xam ne mooy souscription yi. Loolu la ñuy defal. Ñu cliquer fii commencer. Bu ñu cliquer fii commencer, gis nga ñu def OK, waaw, ñu def OK, voilà. Bu ñu defee OK, gis nga moo ngi en cours. Léegi ñu wàcc bi ci suufu suuf, ñu cliquer fii, voilà, directement dem def post bi, waaw, parce que boobu activé nañ ko, muy avant post bi. Léegi fii dañuy def créer post. Bu ñu cliquer rek, daf ñuy yóbbu ci onglet communauté, ñu mën a dugal post pour Wane ni maanaam affaire bi commencé nañ ko lancer. Léegi li ñuy posté fii nag, membre ñi abonné ci chaîne bi nii kenn du ko si gis. Ñi koy gis mooy membre yi, membre yi ñoo koy gis nga, tous les membres de la chaîne. Ku nekk membre doo ko mën gis. Léegi ñu daal di cliquer fii, dem jëli image. Moo tax dañuy dugal benn image bu rafet rek, voilà, pour exemple la rek moo tax quoi. Voilà, ñu ñëw, xaaral ma xool, am na benn dossier bu ma amoon ay image yoo xam ne xaw naa rafet su ma ko supprimé wul. Daa mel dama koy supprimé de. Xaaral ma xool fii rek lu ma mën a dugal loo xam ni dina wala non, naa respecté chaîne bi li muy def. Chaîne bi dafa mel ni ci affaire ay naabe lay dugal. Naa tàppe affaire ay naabe pour lo image boo xam ci image affaire u pël la te dina rafet. Voilà, ma dugal ko, yaa ma naa moo gën a logique. Voilà. Parce que ci information bi, information ci lay yëngatu quoi. Voilà, ci affaire culture pël ci lay yëngatu. Bi rafet na parce que traditionnel la. Neex na. Waaw, non, Shutterstock ñoo ko moom, ñoom dañuy jaay ay image. Dañuy xool image yoo xam ne image libre la. Bi tam image ay kii affaire cérémonie yu culturelle yu kii la, bu ñuy déguisement yi suñ koy def, mais image bi libre du ma ko mën jël, mais ay cérémonie yu am solo la. Yaakaar naa waaw, cérémonie bu muy wax noonu moo nekk nii. Voilà, am na dëkk bu muy am ci Afrique bi, mais jàppatuma fan la. Ñu jël bii image bi dugal ko. Voilà, non, daa mel ni gis naa photo sax boo xam ne lii na te si même cérémonie yooyu la jëm. Ah non, Shutterstock genre kooku la rek ba léegi. Ay gars yi dañuy yor seen appareil war lu ne ñu photo ko di jaay rek léegi. Loolu tam entre parenthèse ñu koy waxaale, business bu dox la, business su am appareil photo bu baax, am mën a jël technique photo yu rafet di photo, business bu dox la, ñu xam ko. Voilà, am na site yu bari yoo xam ne da nga fay mën a dugal photo di ko jaay. Da ngay gis tubaab yoo xam ne tubaab yu bari bu ñu ñëwee fii naa dugal bii, xam ne am na ay nag. Voilà, léegi tubaab yu bëri, entre parenthèse, tubaab yu bëri bu ñu ñëwee fii si dëkk Afrique yi, da ngay gis dañuy yor ay appareil photo lépp. Da ngay gis lu fu ñu terne dañuy photo. Da ngay benn tubaab mën na dugg ci benn benn, mën na fa def 10 minutes taxaw fa di photo. Photo yooyu nag nekkul photo ñuy photo nii pour am ay photo souvenir denc. Am na ñoo ci xam ne ñooñu gis ñuy photo noonu, loolu noonu mooy seen liggéey, mooy di wër ci àdduna bi. Dëkk bu ñu dem mën nañ fa def weer di visiter dëkk bi région par région, village par village, jël ay photo. Photo yooyu après dañ koy sélectionné, mu nekk ay photo artistique. Xam nga ay photographe professionnel la ñuy nekk li ci ëpp. Photo yi dafa am plateforme yu bari yoo xam ni ci internet dañ fay jaay ay photo, da nga fay mën a dugal photo yi après di ko jaay. Par exemple, exemple bu may jël, xaaral bu ma téléchargé bii ba pare, ñëw joxe ci exemple, parce que loolu yaakaar naa sax mérité nañu def ci vidéo. Voilà, loolu yaakaar naa mérité nañu def ci vidéo. Voilà, exemple photo bii nii, photo bii nii, gis nga, peut-être mën na am village bi benn tubaab moo demoon foofu, maanaam cérémonie bi fa amoon guddi lay sax. Photo bi dafa mel mu def prise bi ba mën nañ la tànn, taxawal ma photo la, photo bu rafet, da ngay sourire nangam na nga reetaan mu photo. Xam nga jàpp photo na la photo bu rafet, mu wan la xoolal photo bi nice na fii rafet ji nga. Après ci plateforme yi mel nii lañ koy dugal. Boo gisee photo booy tàpp ci Google mu am ay bind yu sew yi rek, plateforme bi ñuy jaay photo lañ ko dugal, protéger ko. Lii nii site bi ñu ko dugal pour jaay ko moo ciy def bind yi pour boo ko téléchargé tamit ñëpp xam ne site buy jaay nga ko téléchargé. Te résolution bu ndaw ngay am. Boo bëggee nag résolution bi nga xam ne mooy qualité full bi, boobu il faut nga dem ci plateforme bi nga fay pour télécharger ko. Voilà, noonu lay demee. Photo yu bëree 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 bëri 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 même chose lay demee. Gis nga photo yëpp même chose la. Gis nga bii même chose la. Yi nga mu am logo yi nii, yi nga même chose la. Voilà, gis nga Alamy la, Alamy site bu xaaral ñu dugg si nga xool. Entre parenthèse la, mais am na solo tam parce que comme bëri na ñuy business ci internet, li mën na leen intéressé. Gis nga site la boo xam ne dañuy jaay ay photo. Gis nga photo bii nii, soo ko soxla woon jënd ci baa ngi koy jënd fu mu nekk nii 19 20 euros nga koy jënde, wala 20 dollars boobu, 20 dollars mi ngi nii, 20 dollars pour te dañ la may utilisation personnelle pour nga rek yow nga jënd ko pour yow kese. Voilà, yaa ko soxla. Gis nga su fekkee da ngay def présentation wala bulletin d'information ci ay journal nga ko war a dugal ci ay média, ba léegi 20 20 mën nañ la mën nga ko jënd 20 euros. Su fekkee da nga ko bëgg a poster ci site internet yi nga 40 50 euros nga koy jënd, 50 euros.
Su dee ci magazine nga ko def ci livre, ngay publier livre, bëgg image illustration, bëgg ko jël jënd ko pour def ko ci livre, dañ ne la nga jëndee ko ji nga 70 euros. Waaw, su fekkee nag ji nga forfait affaire marketing la yoo xam ne mën nga ko utiliser lu bëri, daanaka yaa ngi koy jëndee nga 200 euros. Waaw, benn photo nga mën ko jaay 200 euros wala nga mën ko jaay minimum 20 euros, te yaa ngi taxaw photo nit ki, te ki nga photo sax boo demee moom photo bi nga ko photo rek ko ci neex, da nga taxaw rek ne ko souriral ma photo, mu photo. Tubaab yi bëri ñi ngi ñëw ci dëkk Afrique yi yor ay appareil photo di photo nit ñi, di photo nit ñi fu ñu tourné, di photo, di photo bâtiment yi, di photo garab yi, photo xar yi, bëy yi, lépp la ñuy photo. Mais plateforme yi lañ koy yóbbu di ko jaay. Waaw, loolu tam gars yi xam ko, beneen business su internet la boo xam ne am na solo. Xëy na dinañ ci ñëw nag wax ci pour ñu bëri ñi nga xamante ne peut-être tey am na jeunes yoo xam ne yor nañ ay téléphone qualité yu baax wala ay appareil photo yu baax. Mais li si gën nag, koo ko bëgg a def métier dëgg-dëgg, nga def formation photographie, technique de base yi nga xam ni ci nga war a jëlee, parce que dafa am ay technique de base photo yi ni nga war a jëlee lu nekk mouvement. Loolu il faut nga jàng ko pour xam ko, te boo photo lu nekk mouvement mu mel ni loolu laa taxawoon, yooyu dañ koy jàng ci photographie. Waaw, mais entre parenthèse dinañ ci ñëw def ci ay leeral. Plateforme yu mel nii, loolu la ñuy jëriñ. Bu ñëwee ci accueil bi pour nga mën a gis photo yi gën a bëri, pour nga comprendre quoi. Voilà, gis nga plateforme baa ngi nii, gis nga ay designer dañ fiy def ay design di fi dugal, lépp lañ fiy def, nga design photo, lépp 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 lépp. Voilà, site la yoo xam ne am na yoo xam ci lii kese la ñuy liggéey. Wala dagg seen billet avion di war àdduna bi di photo di dugal ci plateforme yu bari yu ñuy jaay, ci loolu la ñuy dugal te dañ ciy gagné seen fii. Voilà, léegi ñu cliquer fii. Fii lañ cliquer woon dem jëli image, amuñu woon image nag, moo tax ñu dem télécharger ji benn image. Image bi ñu télécharger mi ngi nii. Voilà, léegi dugal nañ ko. Voilà, bu ñu ko dugalee, lu ñuy def, ñu publier ko. Voilà, bu ñu ko publier, publier nañ ko automatiquement. Gis nga image baa ngi nii ci suuf, ñu wàcc tuuti, image baa ngi nii. Mais gis nga réservé aux membres, membres yi rek ko mën gis. Léegi bu ñu ñëwee fii, gis nga kii détecté na ne publier nañ benn onglet communauté, ñu daal di mu daal di dem, ñu def OK. Bu ñu defee OK, gis nga jeex na. Voilà, nga étape bi ci suuf, OK, c'est bon. Voilà, deuxième étape OK, troisième OK. Ban moo si des? Muy bi ci kaw kese bii. Voilà, te approuvé nañ ko en attendant, jeex na. Bi nekkoon en cours, voilà, ji nga ak kii woon ak kii nañ ko, approuvé nañ ko. Voilà, léegi ñu cliquer fii activé, parce que nekk na 100 % activé, jeex na. Voilà, onglet souscrire bi dafa gaaw sax, parce que des fois mu tardé ay quelques temps, muy tardé temps bu xaw a gudd quoi. Souscription, gis nga activé nañ ko. Léegi bu ñu ñëwaatee aperçu, voilà, da ngay gis ni souscription jàll na. Voilà, bii dina jàll léegi. Voilà, moo ngi nii, activé nañ ñett. Voilà, li ñuy xaar rek mooy YouTube daal koy dugal. Voilà, bu ko defee yëpp daal di verte. Mu des bii nag mooy shopping. Wane woon nañ moom parce que dafa xaw a gudd, dafa laaj mu def vidéo bu gudd, moo tax dañ koy boole ci biir vidéo bi di nekk ay une heure de temps wala 2 heures, parce que bi ñu ciy def vidéo rek daa def nañ ko trois parties, trois vidéos. Voilà, bii rek après moo lay dese. Bii nag shopping la. Su fekkee yow jaayoo dara sa chaîne YouTube, bu la neexee mën ko ko bàyyi bañ ko activer. Voilà, mais yii moom mun ko ko activer rek, même bu dee doo ci gagné xaalis bëri fii Sénégal, activer ko parce que da nga ko war a activer. Voilà, loolu la. Te on sait jamais, même weccet yi bu mën a indi ab weccet sax. Waaye comme coûtewul la dara nga activer ko, nga activer ko, bàyyi ko foofu rek. Mais du nag du muy bii, muy bii, muy bii, du option yoo xam ne da nga ciy gagné xaalis bu am solo. Daanaka li ngay gagné YouTube, li ci ëpp solo muy di 90 % yi fii nga xëy wala 99 % yi fii nga koy gagné, muy revenu publicité yi daw ci vidéo yi. Kon li moo nekkoon vidéo bi nga xamante ni pour wan leen monétisation bi, ni ngay activer vidéo yëpp wane nañ ko, wala ni ngay defee li nga xam ne moom mooy flashcode yi ak souscription ak li nga xam mooy super chat, super sticker ak super thanks, muy super merci. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.